Answers to common English questions. Tontu ci ay baat yu ñu ràññee ci anglais. When do you go to college? Kañ ngay dem université? I go at 10 a.m. 10 waxtu ci suba lay dem. How do you get to college? Lan moo lay yóbbu université? By bus. Bus lay jël. What do you study? Lan ngay jàng? I study history. Histoire lay jàng. Do you have fun at college? Mbaa yaa ngi gis sa bopp université? Yes, I do. Waaw, maa ngi ci. What are you doing? Looy def? I'm doing my office work. Maa ngi def sama liggéeyu bureau. Which office do you work? Ban bureau ngay liggéey? I work in a bank. Bank lay liggéey. Are you busy now? Mbaadu danga jàpp? Yes, I am. Waaw, dama jàpp. When is your birthday? Sa anniversaire kañ la sax? It is on 5th June. 5 fan ci weerum juin lay doon. Mine is on 7th July. Man sama bos 7 fan ci weerum juillet lay doon. Thanks for your enjoyable listening. Jërëjëf ci seen teewlu.